Dal leen ak jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi. Mbokk yi, xibaar yaa ngoog, dañ koy doore rek ak la nga xamante ni xew na ca diwaanu Louga nag, ñeel benn waay boo xamante ni daal ab commerçant la, dafa daal di ñàkk bakkanam. Moom nag dañ ko fekk mu daal di xaru. Xibaar yi xam ne rek moo di ci samedi bii lañ ko fekk rek, mbokk yi, mu daal di yeew ci boppam ab buum ci ay armeer yu nga xamante ni mu ngi foofu ne ci diwaanu Tool Pero. Loolu la xibaar yi xamle. Ba nga xamante ni saa nag am na askan wi daal di koy itam nag wax élément wu commissariat urbain bu Louga itam nag ànd ak waa sapeur pompier. Gannaaw sax constat yi nga xamante ni amal nañ ko, mbokk yi, xibaar yi nee na sax néewam yóbbu nañ ko ca morgue bu l'hôpital régional Amadou Sakhir Mbaye bu Louga ngir nag amal ab itam daal nag, mbokk yi, autopsie ngir xool dëgg-dëgg daal moom mi ci ban anam la faatoo. Xibaar yi nag li mu xamle jamono bi daal nag, mbokk yi, ngir mën ko ràññee daal, neen sax moom mi ngi jóge woon ca commune Boussier, nekk nag ci arrondissement bu Kër Momar Sarr. Ba tey ji nag may wax ak yéen, mbokk yi, mënagu ñoo xam dëgg-dëgg lan moo ko poussé ba mu daal di def jëf ji nii, mbokk yi. Waaye daal itam ak lu mu dem daal nag, mbokk yi, moom sax mu nekkoon nag ko nga xamante ni miin nañ ko lool ca diwaanu Louga, rawatina sax ca quartier buñ naan quartier Kër Serigne Louga. Mbokk yi, beneen itam nag seen bu doy waar wa nga xamante ni jamono bi àgg na ci loxo yoon, mu di nag ab jàppante bu nga xamante ni dafa doxoon diggante benn vigile, maanaam daal koo xamante ni nag dafay artu kaaraange benn bërëbu liggéeyukaay di ab pharmacie. Moom daal jàppanteem ci ak benn ouvrier sax moom moo ko jural nag moom vigile bi ñu daal di koy jàmpaaka sax ba mu daal nag, mbokk yi, nañ hôpital la mujjee ba sax moom mii nii dañ koo mujjee opéré. Loolu la xibaar yi xamle. Ak daal lu mënti am sax nag, moom mi nga xamante ni moo def jëf joojee daal nag di ab ouvrier bu toll ci 34 daal, jamono bi yoon teg na ko loxo ba sax daal nañ koy placé sous mandat de dépôt. Ak daal lu mënti am daal, mbokk yi, mbir mi jamono bi yóbbu nañ ko ci kanamu yoon ngir sax ñu xaani xam dëgg-dëgg fan lay mujjee ak àttekat yi. Mbokk yi, ñu àddu ci mbirum borom ñaari tur yi nga xamante ni jàpp nañ leen foofee ne ca diwaanu Kaolack. Xibaar yi nee na ñeent ci ay borom ñaari tur yoo xamante ni daal ñaar ci ñoom sax ay porteuru VIH sida la. Ñoom ñëpp daal defeere nañ leen nag ci aljuma ji ci kanamu procureur Abbas Yaya Wan ci diwaanu Saloum. Loolu la xibaar yi xamle. Lépp nag mi ngi dooree gannaaw daal, mbokk yi, ay renseignement yu nga xamante ni nag waa section de recherche bu ko jot na ko daal, mbokk yi, ngir daal teewaayu benn groupe boo xamante ni daal ñoom sax dañoo itam nag luye woon ab néeg ca quartier Kas nag nekk ci diwaanu Kaolack. Ñoom nag bokk na ci la nga xamante ni dañ leen koy toppee rek moo daal mbirum association de malfaiteurs, acte contre nature ak sa, mbokk yi nag, daal di nag nasaxal dundub doomu aadama yi, jaarale ko nag, mbokk yi, ci wasaare doomu jàngoro bii di VIH sida. Ci seen biir nag neen sax bokk na ci enseignant bii nga xamante ni mi ngi wokki turu BC, décorateur bii di wokki turu Oñas, ak ñaari nit yu nga xamante ni daal ñoom sax ci kër docteur la ñuy liggéeyee ci benn poste de santé. Kenn nit ñoom di wokki turu A ñi ngi, keneen ki di wokki turu I Guèye. Lépp nag, mbokk yi, xibaar nee na mi ngi door bisu 10 fan ci weeru août atum 2026, ba nga xamante ni sax ñoom gendarmerie daal jot nañu dénonciation ci teewaayu kuréel googee ne ñoom sax gannaaw daal bi ñu leen tegee loxo nag ci appartement boo xamante ni daal ci benn néeg bu nga xamante ni nag moom añing moom moo ko itam nag daal di luye woon. Fa lañ fekk nag ñoom ñeenti samba boo yooyee ne te sax ñoom daal dañu leen itam nag fekk daal ñuy sekk seen biir. Ak daal lu mënti am sax ñoom daal gannaaw bi ñu leen jàppee daal moom añing daal nay dëggal ni nag moom ci borom ñaari tur la bokk. Waaye tamit sax nag moom weddiwul benn nag jot naa sekk ak nga xamante ni, mbokk yi, moom moo di BC. Ak daal lu mënti am nag, mbokk yi, am na ci sax ñaar ñoo nga xamante ni dañoo am doomu jàngoro bii di VIH. Ak daal lu mënti am, mbokk yi, jamono bi mbir mi daal yóbbu nañ ko ci loxoy àttekat yi, ñu ngi xaare ni mbir mi fan lay mujjee ci seeni loxo. Mbokk yi, ñu àddu coowal sàkku bu nga xamante ni daal ni mu commencé rek moom moo daal mbirum détournement de mineur ak sax, mbokk yi nag, mbirum viol. Loolu la xibaar yi daal di xamle. Mi ngi xewee nag foofee ne ca quartier Grand Yoff. Loolu la xibaar yi xamle ñeel benn xale bu jigéen bu nga xamante ni mi ngi toll ci 16 at. Moom daal nee nañu benn dëkkandoom ba woon daal la joxoñ baaraamu tuuma ne nag kookee ne moom moo yegg ci kawam ba mu jëlee ci ab ëmb. Mbir mi daal nee nañ sax moom yaayu xale bu jigéen bi moom moo nimmeeku daal ab changement bu nga xamante ni dafa am ci yaramu doomam, ba sax ni mu sentir ni nag doom gi dafa ëmb, ba loolu sax moo tax mu yóbbu doom gi nag ca kër docteur. Ni ñu koy nag daal confirmé ni nag xale bu jigéen bi dafa ëmb daal, tax mbokk yi daal mu dem porter plainte foofu ne ca commissariat. Tax itam daal nag, mbokk yi, ñu jàpp xale bu góor bi nga xamante ni mi ngi wekki turu BT. Loolu la xibaar yi xamle. Ci noonu sax moom waa gi daal nag weddiwul benn yoon nag jot naa sekk ak xale bu jigéen bi. Lam ci yokku rek moo daal ñoom ñaar daal relation amoureuse moom moo doxoon seen diggante. Waaye tamit nag li mu xam ne rek moo daal ñoom ñaar ñooñu daal amoon nañ sax ab projet de mariage bu nga xamante ni moom moo dox seen diggante.
Loolu nag mbokk yi wuuteeg ak kàddu ya nga xamante ni moom xale bu jigéen bi wax na ko, ndax nag moom li mu xam ne rek moo daal ñoom ñaar ñoo bokkoon benn itam nag bërëb bu ñu dëkk, waaye daal nag BT dafa xaar ba jamono bi nga xamante ni kenn nekku ci kër gi nag moom OKHB neen daal nag ci la ko waaji wooyee nag ci biir néegam nag yegg ci kawam, te sax moom mi nee na jot naa yuuxu waaye kenn yëg kenn déggul woon yuuxu yooyee ne mbir mi nag daal nag mbokk yi neen daal jamono bi xale bu jigéen bi ke sax waxtu ya nga xamante ni ñu ngi ko doon déglu ci enquête bi ñu ngi tolloon ci 8 weer ci ëmb yu tekk 21. Moom waa gi daal nag jamono bi mën a gu rëcc ndax mu ngi ci loxo yoon, waaye itam daal nag mbir mi daal bu ñu mëntu saar mbokk dina àgg ci kanamu procureur de la République. Mbokk yi ñu àddu ci sortie bi nga xamante ni nag moom mii di Aminata Touré nag daal na koy amal daal nag mbokk yi daal di àddu ci situation bi nga xamante ni daal jamono bii réewum Sénégal mi ngi koy jànkoonteel, rawatina sax nag ca la nga xamante ni mbokk yi ñu ngi ko doon tudd daal mu di essence bi nga xamante ni dafa yokk ak lu ni mel ak daal lu mënti am nag moom mii di docteur Aminata Touré nag jàpp daal nag Sénégal daal itam nag ci li mu nekkoon ci 2 at ba léegi nag ci nekk daal, ndax tey jii kenn mënu cee génnee part de responsabilité waa Pastef, rawatina sax nag Ousmane Sonko mi nga xamante ni tey jii mbokk yi moom moo nekk itam nag ci bopp Pastef. Ak daal lu mënti am nag Aminata Touré jàpp daal Ousmane Sonko boo yaakaar nag moom Assemblée nationale tey jii dinañ faire face ak ki nga xamante ni moom moo di njiit réew mi ngir bëgg ko xeex nag loolee ñu ngi ciy nax seen bopp bu baax a baax. Kàddu yooyu daal la Aminata Touré daal di itam nag yëkkati ñëwaat itam baax a baax mbokk yi ci mbirum fonds spéciaux yi nga xamante ni daal jamono bi mbokk yi ñu ngi koy tudd. Moom nag jàpp ni daal fonds spéciaux yi nga xamante ni ñu ngi koy ruumanaat di ko tudd daal ci réew mi lenn rek moo ko tax a jóg daal nag moo daal mbokk yi nag ngir dimbali yenn itam nag ci ay itam nag cas sociaux yu nga xamante ni daal mbokk yi dafay urgent, te sax looy daal nag état daf cee war a bàyyi xel bu baax a baax. Ak daal lu mënti am nag Aminata Touré nag yëkkati na ay kàddu yu nga xamante ni daal nag dafa liiral nañ débat bi nga xamante ni jamono bi mbokk yi moom itam nag coiffé actualité politique bu Sénégal. Mbokk yi ñu àddu itam rek ci beneen bi rek wax daal ci benn gang bu nga xamante ni daal nag ñoom def ñaawteef rek moo leen taxoon jóg foofee ne ci diwaanu Ndakaaru Njaay, rawatina sax nag ci diwaanu Colobane. Ak daal lu mënti am na xibaar nee na sax jàpp nañ ci daal ñetti nit yoo xamante ni daal ñoom juróom-ñaar lañu woon sax, waaye ñoom ñett ñi daal jàpp nañ leen ndax ñoom duñ doon itam nag agressé rek moo daal yor ay gànnaay yoo xamante ni dañuy fokkati alalu doomu aadama yi. Seen biir sax bokk na daal benn xale bu jigéen boo nga xamante ni mbokk yi mi bokk ci mbir moomee ne jamono bi daal nag ñoom ñëpp ñu ngi ci en garde à vue, ñi wéyee nag mbokk yi di xaar ña nga xamante ni nag ñoo des ci dossier bi nag mbokk yi ngir sax ñu mën koo jébbal ña nga xamante ni ñoom ñoo koy atte. Mbokk yi moom njiitu réew mi président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ci ay xibaar ne leen daal ñu ngi koy xaarandi ci diwaanu Tivaouane ci itam nag tukki aada nemmeeku bu nga xamante ni daal at mu nekk rek bu gàmmu ñëwee président de la République daf koy amal mbokk yi foofee ne ci diwaanu Tivaouane. Ak itam sax nag mbokk yi ci ay itam nag bërëbu këru diine yu bëri yu nga xamante ni ñu ngi ci biir réew mi. Ak daal lu mën ci am nag moom njiitu réew mi daal xibaar ne ñu ngi koy xaarandi bisub aljuma foofee ne ca diwaanu Tivaouane ngir sax mu war a itam nag seeti Serigne Babacar Sy Mansour xalif général des Tidianes. Ak daal lu mënti am nag mbokk yi gàmmu gi ñu ngi ko waaj bu baax a baax ci mbirum daal itam nag kaaraange yooyu yëpp daal nag moom jëwriñ bi nga xamante ni moom lañ dénk wàllum biir réew mi jël na ci ay matukaay yu am solo loolu. Mbokk yi mu ngi noonu, lii moo nekkoon tey yéen ci ay ponk yu nga xamante ni ñoom ñoo gën a fës ci bis bi. Nees tut ñoo ak yéen ci faram-fàcce ak seen fait divers du jour. Mbokk yi seen fait divers du jour tey comme ni ñu leen ko junjee sànq, dañuy àddu ci mbirum xale bu jigéen bii nga xamante ni mi ngi toll ci 16 at. Loolu la xibaar yi xamle. Moom xale bu jigéen daal neen nag benn ex dëkkandoowam moom lañ jàpp ni daal moom moo daal di yegg ci kawam, waaye tamit nag daal di koy ëmbal. Ngeen jégal ma ci kàddu yi bu dee niñ ko waxee du noonu. Mbokk yi xibaar yi nee na une affaire de détournement de mineur, de viol présumé et de grossesse est en cours d'enquête à Grand Yoff. Une adolescente de 16 ans accuse un ancien voisin de lui avoir imposé un rapport sexuel alors qu'elle se trouvait seule au domicile familial. Mbokk yi xam nga ndeysaan sama xel dem na ci Xaali Sekk mi ñu doon jàngal ak ñoom Adama Kandé, nga xam ni ñoom bu ñu lay jàngal tas xabaar dafa am lu ñu naan les 5 WH, mu di 5 points yoo xamante ne loolu mooy essentiel information. Bu njëkk bi moo di lan moo xew, bu ñaareel bi moo di kan moo def, bu ñetteel bi moo di fan la ko defee, bu ñeenteel bi moo di maanaam ban waxtu la fa def, ak tamit nag mbokk yi maanaam mbir mi fan la mujjee. Su ma juumul les 5 WH.
Loolu ku ko tënk ci xibaar rek jaru sax ngay xuusandi, waaye daal pour yow mi nga xamante ni yenn saa yi mbir mi dafay itam nag jaxasoo sa bopp, jàppal ni benn xale bu jigéen bu toll ci 16 at moom moo joxoñ baaraamu tuuma benn xale bu góor boo xamante ni ñoom ñaar ñoom ñoo bokkoon benn kër bu ñu dëkk wala seen kër yi takkaloo. Xale bu jigéen bi nag di woy turu OKH nee daal moom beetee di xale bu góor bi moom moo ko sàkku. Ci sàkku boobu itam nag daf cee jëlee ab ëmb, waaye ci ëmb boobu itam daal nag mbokk yi neen daal maanaam mbirum détournement de mineur ak yi ni mel daf cee sosu. Waa léegi da nga may laaj mbokk yi, mbir mi fan la commencé, fan la xibaar bi feeñee? Xibaar yi ne yaayu xale bu jigéen bi moom moo jikki-jikki nemmeeku ay changement yoo xamante ni am na ci yaramu doomam. Waaw, xibaar yi nee na selon sa mère, elle aurait découvert la grossesse après avoir remarqué des modifications morphologiques chez sa fille. Interrogée sur l'identité de l'auteur de cette grossesse, l'adolescente aurait désigné un voisin dont le domicile jouxtait auparavant celui de la famille avant leur déménagement. Mbokk yi, maam daal soit bu mu ci mënti am, soit xale bu góor bi moom moo tuxu wala xale bu jigéen moom moo tuxu, waaye daal jàppal mbokk yi, balaa tuxu di am daal ñoom ñaar sekk nañu ba li ma leen di bëgg a expliquer yëpp nag mbokk yi daal di dox seen diggante. Xibaar yi ne ci noonu yaayu xale bu jigéen bi di wéy ci turu S Diallo, Salimata Diallo ou bien S Diallo, a saisi les services de police d'une lettre plainte pour des faits présumés de détournement de mineurs, de viol et de grossesse consécutive dont sa fille OKHB, âgée de 16 ans, serait victime. Xibaar yi nee na moom yaayu xale bu jigéen yi moo dem porte plainte ne leen daal sama doom dafa ëmb, waaye nag laataa ëmb boobu daal li mu xam ne rek moo di dañ koo sàkku. Ba tey mbokk yi, xibaar yi nee na selon la mère, elle aurait découvert la grossesse après avoir remarqué des modifications morphologiques chez sa fille. Interrogée sur l'identité de l'auteur de cette grossesse, l'adolescente aurait désigné, wax naa ko léegi-léegi, un voisin. Maa ngi dem mbokk yi. Entendu, kon fu plainte am dañuy déglu moom xale bu jigéen, ñu déglu ko. Entendu par les enquêteurs, maanaam moom AK OKHB, âgé de 16 ans, ci jamono bi nga xamante ni nag ñu ngi koy déglu mbokk yi, nee nañ ëmbam daal mi ngi tolloon ci 8 weer yu tekk 21 yoo xamante ni daal loolu mbokk yi tey jii moom la daal di itam nag jànkoonteel. Moo expliqué lépp nag. Xibaar nee na elle a expliqué que les faits se seraient produits un jour où sa mère s'était absentée du domicile, la laissant seule avec ses jeunes sœurs. Ces dernières avaient, selon ses déclarations, l'habitude de fréquenter la chambre du voisin. Maanaam ñoom dañoo amoon habitude fréquenter néegu seen dëkkandoo boobu. Ce jour-là, le voisin aurait demandé à l'une des petites filles de venir chercher OKH afin qu'elle le rejoigne d'urgence dans sa chambre. Maam daal moom waa gi xaar ba kër gi wet ba mu xam ne daal yaayu xale bu jëm dem na, li waykat boo xam naan sama yaay maanaam dem na tool, sama rakku baay dem na tool ak yooyu, xale ya jàng nañ, sama mindaan bi dem na, xaw ma nangam ak nangam. Am na ko ko doon woy Aline Mbaye Nder, ndeysaan, mu ngi ko doon woy Modou Lo. Ci noonu mbokk yi, ah damay déglu musique nag de. Waaw, musique nag yenn saa yi bu dee day jàngale dañ koy déglu. Ama caam nag xam naa ni te mu yàq ma, xam nga moom ci yàq rek la gaaw, ndax moom xam nga dafa gaaw ci na alhamdulillahi nahmaduhu wa nashkuruhu wa nasta'inuhu. Lii maanaam ab jàngalekat warul déglu musique, d'accord, musique baaxul, waaye bu dee ay parolier, ay kàddu yoo xamante ni dafay jàngale mbokk yi, yenn saa yi lu mel ni dañ ko ci utiliser. Moo tax kon maanaam ñaax yooyu nga xamante ni Aline Mbaye Nder joxoon na ko Modou Lo ne ko moytul yenn saa yi mu naan la ñëwal sama kër, sama yaay génn nag, sama rakku baay dina tool, xale yi jàngi nañ, loolu lépp wóorul, ndax à tout moment mën nañu ci tak, maanaam mën nañu takkal. Xibaar yi ne ci noonu daal bi mu ko woowee mu dugg ci biir néegam, la jeune fille affirme s'être rendue sur place et avoir attendu quelques instants. Selon son récit, le suspect l'aurait alors poussé sur son lit benn et dévêtu de force ñaar avant de lui imposer un rapport sexuel ñett malgré ses cris de détresse. Mbokk yi, xale bu jigéen bi neen dama ñëw toog tuuti, waa ji forcé ma sànni ma ci kaw lal bi, yegg sama kaw, balaa boobu daf ma simmi, yuuxu naa, waaye bu ma yuuxu kenn déggu ma. Waaw mbokk yi, ci noonu neen daal waa ji bi mu paree daal jox na ko benn morceau ne ko am fompal ses parties intimes, ndax instant boobu moom da doon saigner. Kon nag li nga ciy dégg moo di xale bu jigéen bi moom ab jànk la woon, mësta xam góor. Xam naa xibaar dina ci ñëw. Xibaar yi nee na l'adolescente a également déclaré aux enquêteurs qu'il s'agissait de sa première et unique relation sexuelle avec un homme. Elle aurait découvert ultérieurement qu'elle était enceinte. Moom daal nee na c'est la première fois guléet mu sekk ak góor.
Waaye tamit nag sekk ak góor boobu itam nag ci la xamee ni dafa ëmb. Mbokk yi, comme nga xam nañu li xew, yóbbu nañu mbir mi hôpital. Xibaar yi nee na à la lumière de ces éléments, les enquêteurs ont procédé à l'interpellation du suspect identifié comme BT. T bi nag mbaa du ci am bu nekkoon AT rek sama xel ñaaw. Waaye nag nee nañ comme BT. BT nag moom mu ngi juddoo Casamance te Ama Thiam moom Fuuta la juddoo, kon du moom. Waaye nag mbokk yi, gannaaw boobu nee nañ daal moom BT contesté wul liñ koy toppee, ndax xibaar yi ne moom BT daal nee na maanaam sekk na xale bu jigéen bi, waaye neen daal ñoom ñaar relation amoureuse moo doxoon seen diggante. Waaw, waaye daal mbokk yi itam nag li mu xam ne rek moom moo di ñoom ñaar sax ñu ngi doon communiquer régulièrement à travers WhatsApp. Ñoom ñaar ñu doon fixé ay rendez-vous. Loolu lépp nag waa ji moo ko wax enquêteurs yi, waaye tamit sax joxe téléphone am ngir enquêteurs yi mën cee sukkandiku mbokk yi ngir xam mbir mi nu mu demee. Ak daal lu mën ci am mbokk yi, moom mi nga xamante ni moo di xale bu góor bi dañ ko teg loxo. Waaw, ak daal lu mën ci am moom mii di xale bu jigéen bi daal biñ ko laayaatee encore confrontation am, dafa dëggalaat la nga xamante ni moom moo daal di xew. Elle aurait également maintenu sa version lors de la confrontation organisée avec BT. Mbokk yi nag mbir mi jamono bii mi ngi ci loxo yoon, waaye xibaar nee na à ce stade de la procédure, le mis en cause est placé en garde à vue pour les faits présumés de détournement de mineurs suivis de viol et de grossesse. Maanaam daal moom xale bu jigéen ñi, pour ngeen dégg ma daal, jamono bii waa ji nga xamante ni jàpp nañ ko nag moo yegg ci kawam, waa ji instant bii nii moom dañ ko daal di placé en garde à vue, di ko toppee mbirum détournement de mineur, mbirum viol boo xamante ni daal dañ koy toftal mbirum ëmb. Loolu nag mbokk yi moo xew. Waaye jamono bi xibaar nee na l'enquête se poursuit afin de déterminer les circonstances exactes des faits et de réunir les éléments nécessaires à la suite de la procédure judiciaire. Mbokk yi, jamono bi nag mbokk yi, xam nga dafa am lu ñu naan procédure judiciaire. Mbir mi il faut ñu dem ba mu ñor xomm, ba ñu xam mbir mi, ba xam li xale bu jigéen bi wax dëgg la, OKB li mu wax dëgg la, ba xam li mu wax itam nag, ba xam yenn na maanaa élément yi mu waxoon ne xale bu góor bi mu ko itam nag kiiwee, maanaam jamono boobu dinañ laaj xale yi. Loolu lépp dina dem ba ñu xam daal ba xam li mu wax yenn na maanaa am déet mbokk yi. Kon nag mi ngi noonu, fii la mbir mi toll. Moom BT jàpp nañ ko, placé nañ ko en garde à vue, di xaarandi rek mbokk yi dëgg-dëgg mbir mi fan lay daal di mujjee. Waaye daal ak lu mënti am daal, moom BT jamono bi jàpp nañ ko, ndax yaayu xale bu jigéen daal jàpp nañ ko kat doom ji dañ ko sàkku, te nag amul ku sàkku doom ku dul daal ki nga xamante ni moo di BT, ndax kooku seen dëkkandoo la woon. Da daan xaar yenn saay, da daan xaar yenn saay ba kër gi wéet, da daan xaar yenn saay ba kër gi wéet, mu daal di koy itam nag woo yegg ci kawam. Te sax moom dëggal nañ daal c'est la première fois, waaw, c'est la première fois moom mu sekk ak góor. Loolu lépp nag jot na ko wax. Léegi nag problème bi moo di ñu xaar ëllëg ci biir mbir mi fan lay daal di mujjee mbokk yi. Mbokk yi, maa ngi départ ñëw ak yéen ci seen motivation du jour. Nga xam ni motivation bi dàq ci motivation yi mooy waxtaane yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waxoon naa la démb moom yonent bi am na feebar boo xam ni jamono bii gañe na ko. Waxoon naa la démb yonent bi feebar bi jamono bii gañe na ko ba nga xamante ni moom Moustapha daawul gëj jàkka, maanaam waxtu bu ne pour soo déggee mën la daawul génn jàkka, waxtu wu ne ca jàkka ji la ko daan jullee, ndax moom yonent bi néegam ci jàkka ji la nekkoon. Bu ngi no daan wax allahu akbar allahu akbar nodd ba pare day génn dugg ci biir mbooloo mi jiite, pare duggaat biir néegam mbokk yi. Waaye koo xamante ni nag mbokk yi mës a tardé waxtu jàkka, mu toog ñu nodd mënta ñëw. Ah mbokk yi nag boobu nag macha allah nit ñaa ngi jaaxle nag, waa Medina yëpp jaaxle ne mais yéen yonent bi ma nga xam ni moom mësta tardé heure julli, mooñ daan jiite baatam bu neex bi, nga xam ni saar bu mu tari dafay neex. Yéen saay mu daan julli ne bismillahi rrahmani rrahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani rrahim maliki yawmi ddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina sirata almustaqim sirata alladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim wala ddallin. Bu ko neexee tari bismillahi rrahmani rrahim arrahman allama alquran Xalaqal insaana allamahul bayaan. Alchamsu walqamaru bi xusbaan wannajmu walshajaru yasjudaan wassamaa rafaaha wa wadaa almizaan allaa tadxaw fi lmizaan wa aqimu alwazna bilqisti wala tuxsiru almizaan walarda wada'aha lilanaam fiha fakihatun wannaxlu zaatu lakmaam walhabbu zul asfi warrayhaan fa bi ayyi alaa'i rabbikuma tukazzibaan. Xalaqal insaana min salsaalin kalfaxeeri wa xalaqal janna min maarijin min naar fa bi ayyi alaa'i rabbikuma tukazzibaan. Rabbul mashriqayni wa rabbul maghribayni fa bi ayyi alaa'i rabbikuma tukazzibaan. Marajal bahrayni yaltaqiyaan baynahuma barzakhun laa yabghiyaan fa bi ayyi alaa'i rabbikuma tukazzibaan. Yuxraju minhuma al-lu'lu'u wal marjaan fa bi ayyi alaa'i rabbikuma tukazzibaan. Walahul jawaaril munshaatu fil bahri kal a'laam. Bu ko neexee mu ne bismillahi rrahmani rrahim wan najmi iza hawee maa dalla saahibukum wa maa gawee wa maa yantiqu anil hawee in huwa illa wahyun yuuhee allamahu sadidul quwee zu mirratin fastawee wa huwa bilufiqil a'lee summa dana fatadallee fa kaana kaaba qawsayni aw adnaa fa awxee ila abdihi ma awxee ma kazzaba alfuaadu ma ra'ee afatumaarunahu ala ma yaree wa laqad ra'eehu nazlatan uxree inda sidratil muntaha indaha jannatul ma'wa. Mbokk yi, rasulillahi bu ñëwaan di jiite yenn saa yii lay tari, wala saar boo wax ci alxuraan det nabi bu ñëwee tari ko. Mbokk yi, ñu toog baat boobu commencé leen manqué. Yonent bi waxtu julli jot, mu ne na Ababacar jiite. Ababacar jiite, jàng Fatiha àggaliw ko, jàkka jee toj mbokk yi. Kon moom yonent bi laajte lan moo xew, ñu ne ko sang bi boo ñëwul jiite kat tey jii kenn du julli, ndax instant bi xel yépp jaxasoo nañu. Mbokk yi, moom yonent yàlla Muhammad woote ne nañ ko ñëw may loxo jàpp ko ngir mu ñëw. Mbokk yi, rasulillahi ca baat bu neex ba, waaye boobu fekk na mbokk yi yaram bi feebar jàpp na ko. Xam nga mbokk yi, am na feebar yoo xamante ni li lay won ni boromam day dem moo di da ngay jékki-jékki ñu naan la moom kat day jeex rek, wala nga jékki-jékki ñu naan la moom kat dafa soppeeku carrément, wala nga jékki-jékki ñu naan la moom kat mbokk yi lépp lu mu lekk daf koy génnewaat. Mbokk yi, ah duma yàlla de, duma malakul moot de, waaye yi mbokk yi boo ko déggee sa xel na ñaaw ci moom. Rasulillahi ñëw di tari kalla iza balagati taraqiya wa qiila man raaq wa zanna annahu alfiraaq waltafati saaqu bisaaq ila rabbika yawma idil masaaq fala saddaqa wala salli walakin kazzaba wa tawalli summa zahaba ila ahlihi yatamatte awlee laka fa awlee summa awlee laka fa awlee ayaxsibu linsaanu an yutraka sudan alam yakun nutfatan min maniyyin tumne summa kaana alaqatan fa xalaqa fa sawwe fa ja'ala minhu zawjayni zakara wal unsa alaysa zalika bi qadirin ala an yuhyiya al mawte. Gaay rasulillahi tari loolu, mu ne gaay yàlla mi ma yónni woon ci yéen kat, la ma yónni woon ci yéen yëpp matal naa ko, waaye ñaar laa leen di dénk. Lépp loo xamante ni mbokk yi yàlla bugg ko bu leen ko def, waaye lépp lu mu jaarale ci man topp leen ci. Mu ne gaay na ngeen saxoo ci julli, fonk julli, ndax nag mbokk yi boo demee ci alquran yàlla mu nga naan fa waylun lil musallin allazina hum an salatihim saahuun allazina hum yuraa'uun wa yamna'uuna al maa'uun. Mbokk yi nga xam ni yàlla mu ngi wax ak ña nga xamante ni yenn saay dañuy sàgg ne julli, waxul ñu dawul julli. Mbokk yi, nabi jiite leen jumaa ji yëpp jooy, xam ni daal mbokk yi mbir mi nag changé wul. Te nag moom Abbas am na ñu ne bàyyi yonent bi la, muy wax ak Seydina Ali ne ko ah sang bii ma gis day dem, ndax man kat fekkee naa ay nit yu bëree bëri yu génn àdduna samay loxo, waaye kii ma gis nii xam naan daal feebar la boo xamante ni daal amul tànk ginnaaw. Te nag feebar bu amul tànk ginnaaw mbokk yi dem rek moo ci des. Rasulillahi mbokk yi Waxoon naa leen Sayyidatuna Aïcha nga xam ni mooy soxnaam su ndaw si. Sayyidatuna Aïcha nag soxna yonent bi waxtaan nekkat comme que Aïcha moo gën a nekk xale, nañ ko bàyyee yonent bi nekk ci moom, ndax nag jaabante bi dafay métti ci moom, te sang bi nag toll na foo xamante ni daal yaramam mënatul, nañ ko bàyyee Aïcha. Mbokk yi, Aïcha ne moom rasulullah ci jamono bi nga xamante ni mi ngi nekkoon ci sukuraatam, da ngay jékki-jékki yaramam toog xonku cur, te Moustapha loo rafet rafet teen moo la dàkkale teen, moom Seydina Muhammad loo jékki-jékki jékki-jékki nga xam ni moo la dàkkale maanaam taar. Ndax boo xoolee Cheikh El Hadji Malick wax na ko ci biir itam nag téere yu bëree bëri, yonent yàlla Yusuf taar ga mu am mi ngi ko amee ci barki Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Yonent yàlla Ibrahim ba mu itam nag duggee ci safara sa laqul ma ngi ko amee ci barki yonent yàlla Muhammad. Yonent yu bëree bëri mbokk yi, bëri na ay mujizaat yoo xam ni yàlla defal na leen ko, ñu ngi ko amee grâce à Seydina Muhammad. Mbokk yi, yonent bi nag war a wuy ji boromam ci scénario moom Seydina Aïcha, nga xam ni nag yonent baa ngi sukuraat. Ah mbokk yi, jékki-jékki naan inna lil mawti la sakaraat, inna lil mawti la sakaraat, inna lil mawti la sakaraat. Fekk boobu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mbokk yi dafa waxtaan ak malakul mawti ne ko dee décret bi ñaata la? Mu ne ko dee bi maanaam 100% la. Mu ne ko jox ma 100% yëpp, bu ko defee sama xeet bañ ko dund. Mu ne ko déet, loolu mënta nekk, soo bëggee daal mën naa laa jox 99 yi, sa xeet bu ñu ñëwee 1% la ñuy am. Kon mbokk yi, yenn saa nga gis sukuraat yu méttee métti ba nga yërëm boromam, jàppal ni Seydina Muhammad dund na lu ko métti. Moom yonent bi mi ngi biir néegu Aïcha mbokk yi, malakul mawti nag di def liggéeyam. Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam day jékki-jékki ren mbokk yi xool ba di ci kaw ndeysaan, nga xam ni day jéggi naan in asalaat asalaat asalaat. Maanaam am na ñu ne yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam bokk na ci la nga xamante ni daal mbokk yi mu yéene ko dénkaane mu di asalaat ci bi nga xamante ni tëdd na mbokk yi. Allahu akbar. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi ngi waaj pour dem moom sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, bu subaa ñu ñëw ak yéen nag dëgg-dëgg faatu moom yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Am nañu mbégte kontaante fu waaye nekk nag ci biir réew mi, ziar nañ leen bu baax a baax, nuyu yaayu émission bi Adja Sokoy Diouf, ziar ko bu wér. Noonu itam nag mbokk yi laay nuyu bu baax a baax macha allah Alaaj Maour Mbaye, ñu ngi koy nuyu bu wér. Nuyu itam nag bu baax macha allah Ceerno Ibrahima Dia, xalifa Ceerno Abou Dia bu Kees, nga xam ne nag ñu ngi koy ndokkeel ci burdu yi am solo yi nga xamante ne mu ngi koy jiite ci jumaay Ceerno Abou Dia bi ak mbooleem xalifa généraux yi nga xamante ne ñoo nekk, waaye nag ci njiital sëñ Babacar Sy Mansour mi nga xamante ne nag mbokk yi ma ngi ci Tiwaawoon. Ah moom nag ñu ngi koy ndokkeel moom itam macha allah mbokk yi, ak daal lu mënti am burdu bi moom fépp mi ngi riir ci Mawlaaya salli wa sallim daiman abadan ala habibika xayri xalqi kulli mi mbokk yi. Waaye tamit nag nuyu bu baax a baax Oustaz Medoune Diop nga xam ne jamono bi moom itam mi ngi ci London. Nuyu itam nag bu baax a baax Oustaz Alaaji Imam Mansour Diouf bu Tiwaawoon, di ko ziar di ko ndokkeel ci gàmmu gi. Kenn Seydou Nourou Kane ñu ngi koy nuyu bu baax macha allah, borom Ouest Foire ñu ngi koy nuyu bu baax. Nuyu itam nag bu baax a baax Oustaz Moustapha Kayre, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Maa ngi ziar itam nag bu baax macha allah mbokk yi Ala Cheikh Thiam, maa ngi koy nuyu bu wér bu wér, ah borom Italie maa ngi koy ziar bu baax, nga xam te ni jamono bi mu ngi ci Louga, ñu ngi koy ziar. Alaaji Ibrahima ngay bëgg Fàll moom itam nag ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Maa ngi ziar itam bu baax a baax macha allah mbokk yi ka nga xamante ni nag moom moo di Adja Ndeye Ndiaye Monaco, di présidente des Jaamu Tukulóor de la diaspora, maa ngi koy ziar bu wér. Nuyu naa itam nag bu baax a baax macha allah kii di soxna Maam Jaara Njoon, maa ngi koy nuyu. Nuyu tamit nag bu baax macha allah Jaata Clarisse, maa ngi koy ziar. Adja Aminata Dieng borom Touba, maa ngi koy ziar bu baax a baax macha allah. Nuyu itam nag bu baax soxna Awa Huna Chiru, ñu ngi koy ziar bu wér. Hadji Mamadou Basel ñu ngi koy ziar bu baax macha allah mbokk yi. Ziar naa itam nag bu wér bu wér bu wér Mamadou Basel nag ak waa Ndukumaan yëpp nga xam ne ñoom itam ñu ngi leen ndokkeel ci gàmmu gi bu baax a baax macha allah. Maa ngi ziar itam nag bu baax macha allah mbokk yi suñu yaay Adja Hawa Dia, ah Moussa Basel, Imam Maodo Fall, maa ngi koy ziar bu baax a baax ak professeur ñoom ñëpp, ah commerçant yeeg yëpp rek maa ngi leen ziar bu baax a baax. Ah nuyu tamit nag Hadji Moussa Dia Kidira, maa ngi koy ziar bu wér. Nuyu naa itam nag bu baax a baax macha allah Jaaw Barcelona, maa ngi koy ziar bu wér. Ah nuyu itam nag képp koo xam ne yaa ngi bàyyi xel, ah Alaaj Maodo Soumaré maa ngi koy ziar, ah ak rek képp koo xam ne mbokk yi ku lim doo jum dara du matal. Kon daal mën ngeen di envoyé seen ay faits divers ci 76 290 40 33, 76 290 40 33. Kon nag mbokk yi mu ngi noonu, am nañ mbégte kontaante, ngeen di am jàmm mbokk yi, ñuy am jàmm ba suba ak jàmm incha allah. Jërë ngeen jëf ci ànd bi.